Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Général Mbaye Cissé mooy léegi chef d'état-major général des armées, CEMGA. L'Observateur mi ko xëyee ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ni dimb dogal wadd mi ngi ñuy wax yenn yi mu xam ci jaar-jaari CEMGA bu bees bi. Spécialiste la ci wàllu artillerie, ci wàllu sécurité ak ci wàllu défense. Moom général Mbaye Cissé, L'Observateur nee nañu mi ngi ak bopp ak i bagage yu ko mën a may mu doxal bi ñu ko dénk. Enquête dina kay bind ci xëtamu njëkk ne ab crack la ñu jox ne ko doxalal. Bi muy am 12 at, maanaam 12 ans, ci la tàmbalee soltani ci Prytanée militaire fa la jaar. Kan mooy général Mbaye Cissé? Soleil national moo ko xëy laaj xëtamu njëkk ci page 11 am mu indi ay tontu ci laaj juddoo, fa mu jugee, fa mu jaar ba ni mu
fu mu wutoo ko jamono ji. Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne mooy officier bi gën a gradé ci l'armée Sénégal. Sénégal tàggooguñu ak coowal xuuree xala, maanaam pareeguñu ci waxi Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Sud Quotidien xëy ñu xamal ne avocat yi défendre Ousmane Sonko ña nga ca prolongation yi. Démb lañ doon conférence de presse ba xamle fa ne li ñuy ragal moo di ci appel bi parquet bi def, Mame Mbaye Niang def ko, ñu jaare ca ba sànk seen client bii di Ousmane Sonko. Ci naka ñu ne mooy bu parquet bi yokkee peine bi, jëlee ko ci 2 mois avec sursis yu mu nekk, yóbbu ko ci 3 mois avec sursis wala lu ko ëpp. Bu boobaa mooy Ousmane Sonko dafay faxasu ci élection présidentielle 2024 yi. Journal L'Info nañu avocat yi Ousmane Sonko yi ñoo ngi yëglu di alerter. L'Observateur nañu li ñu ragal nee nañu mooy gaay yi ñu ko séqal am leneen lu ñu làq ci ginnaaw appel bi. Vox Populi nañu bukki bi fi màttoon Khalifa Ababacar Sall moom la ñuy bañ mu màtt seen waaji di Ousmane Sonko. Témoigné nañu appel bi parquet bi def ak appel bi Mame Mbaye Niang def ay appel la yoo xam ne mën nañoo jural Ousmane Sonko musiba mu rëy. Les Échos nañu te nag luñ ci xamul moo di Mame Mbaye Niang mayul Ousmane Sonko fu mu yàgg ak nàkkam. Ab huissier de justice la ko yónnee ngir mu fay ko xaalisam bi mu di 200 millions yi yónnee na ko ko jox. Li ñu naan signification de jugement it, Les Échos nee nañu Mame Mbaye Niang yónnee na ko njiital parti Pastef li démb. Démb ca la Yankhoba Diattara demoon seeti Idrissa Seck ca këram. Bés bi Le Jour xëy di ñu wax la xew ca seen gise ba. Ministre des sports bi di Yankhoba Diattara nee na moo fa demoon ngir doon wax Idrissa Seck ne ko ginnaaw tekki na ndombal tànk li mu ko takkaloon ci biir parti réew mi, léegi na wax njiit réew mi Macky Sall mu jëlaat ndombal tànk ministre des sports bi mu ko takkal, ndax loolee mooy cohérence. Ne ku fóotal mbëtt roccil bar. Waaye nee na Idrissa Seck nangul démission ba. Ci xët mu njëkk journal L'Info ba tey moom Yankhoba Diattara ma ngi fay wax ne président Idrissa Seck dafa jàpp ne dama fóote, sanctionné na ma, nangu naa ko. Tribune bind ne kii di Yankhoba Diattara solde ay comptam moo ko yóbbuwoon ci kër bàyyim Idrissa Seck démb. Le mandat nañu Macky Sall ak Idrissa Seck ci ak féewaloo ci la ñu jëm te yàggatul ci seen diggante ñoom ñaar, muy njiit réew mi ak njiital réew mi, Idrissa Seck ak Macky Sall. Walf Quotidien mi ngi laaj ana ku ci amee kàddu gu mujj gi. Wax teel mujj rafet la wolof yi wax. Journal Tribune nañu moo taxit Maïmouna Sissoko Khouma, coordinatrice bu Mouvement des enseignants républicains, moom ak ñi mu àndal ci kuréel googee di Mouvement des enseignants républicains, àddu nañu ci tension politique bi am ci réew mi ak syndicat yi jàngalekat yi bëgg a perturber njàng meek njàngale mi. Journal bi nañu cim ndajem ndogu mu ñu woote woon fa la ñu rappeler à l'ordre yenn syndicat yi ba noppi nag sàkku ci état bi mu teg ay daan, maanaam ay sanction ñiy gerew gerew bu ñu tegul fenn. Feneen mu di ca Kayar ak ca Mboro ay wa fa am source ci la xëy ubbil yéenekaay bi. Journal bi nee nañu fitna jàng na fa kur mool ya di rayante ci seen biir, te politiciens yi ci réew mi ba léegi amul kenn ci ñoom ku ñu dégg mu yëy yàbbi ci. Journal bi nañu boo jëlee waa APR, ñoom loo leen wax lu dul waxi troisième mandat bu Macky Sall duñ la ca tontu. Mool yi Kayaar yeeg yu Mboro yi di rayante seen ngañ nekku ci. Idrissa Seck mi jiite Conseil économique, social ak environnemental, nga xam ne kenn waru ko foon a jiitu, moom talul dara lu dul nu mu yëkkatee Macky Sall ba toog palaasam. Source A dolli ñu ci ne du Ousmane Sonko, du Déthié Fall, du Khalifa Ababacar Sall mbaa kenn ci ñoom ku ca wax. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom, yéenekaay bi nee nañu ñëpp leen tane, ndax ñoom dara ñoru leen lu dul nu Karim Wade mën a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi. Patak noppeek muqak tekk gi politiciens yi wane ci la xew ca Kayar, Source A ni mu ko jàppe mooy silence coupable.
Taba jeexale li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kaddu gi Abdou Thiam moo nekk ci technique bi. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, Mbaye Cissé léegi di général mooy chef d'état-major général des armées, moo nekkoon nag chef d'état-major particulier président de la République. Général corps d'armée Mbaye Cissé wuutu ki nga xamante ni moo di général d'armée Cheikh Wade. Nataalu CEMGA bu bees beeg Omar Mbow.
Amul benn lam-lame ne général Mbaye Cissé ku am expérience la. Moomee ñu tàbb bees ci chef d'état-major général bu armée, daal dina dugg ci bu teel ca école bu ñuy woowee Prytanée militaire bu nekk ca Saint-Louis. Daal dina jàng itam ca École nationale des officiers d'active bu Thiès. Général Mbaye Cissé nekkoon officier artillerie, officier de reconnaissance ak it officier de tir. Bile chef d'état-major daal dina am lijaasa ca école état-major et de commandement de l'armée de terre ca États-Unis. Nekk ni itam titulaire certificat maîtrise philosophie, certificat études supérieures psychologie ak it sociologie. Yile lijaasa nag bile général ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ko amee. Ci bile daar bu kawe nag daal dina am itam master en relations internationales. Ci lu yàggul dara nag, moom général Mbaye Cissé moo nekkoon directeur du Centre des hautes études de défense et de sécurité. Daal di juddu Kaolack, moom général Mbaye Cissé, papam gendarme la woon, daal dina servir ca peloton mobile.
Jërëjëf Oumar Mbow. Kon général corps d'armée Mbaye Cissé nekkoon fi chef d'état-major particulier président de la République, mu nekk léegi chef d'état-major général des armées, wuutu fa général d'armée Cheikh Wade. Moom nag Cheikh Wade ñu yéegal ko, yóbbu ko ci grade ak rang appellation général d'armée. Contre amiral Oumar Wade nekkoon fi chef d'état-major marine nationale, ñu yéegal ko ci grade vice amiral ba noppi nag daal di ka nommé chef d'état-major particulier président de la République. Contre amiral Abdou Sène nekkoon fi conseiller défense premier ministre, tab nañ ko mu doon chef d'état-major de la marine nationale. Ñu waxtaanee wàllum yoon ak Ousmane Sonko di procès ak Mame Mbaye Niang. Xam ngeen ne dañoo déposé appel ki ko def di Mame Mbaye Niang ni ki parquet bi. Bu dee ni Ousmane Sonko nag dañu ko daan 3 weer yum dul tëdd kaso ak alamana xaalis bi nga xamante ni moom lañ ci waxoon fan yële, du doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Looloo waral nag ay avocat am jàpp ni ab piège la woo xamante ne dañ ko gasal kii di Ousmane Sonko. 32 avocat njiital Pastef ni état bi dafa bëgg tere Ousmane Sonko mu doon candidat ci atum 2024. Ñaawlu nañu it procès bi ni mu xewee woon 30 mars, 30 fan ci weeru mars gi ñu génn. Ñu ànd ceeg Abdourahmane Diallo.
2 weeru kaso yu mu dul tëdd, 200 millions ci dommage ak intérêt, lii moo doonoon verdict bu génn ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Avocat wu njiitu Pastef yi jàpp ni procès boobu du procès bu dara. Maître Amadou Diallo.
Le procès, ce n'est pas seulement le cadre formel. Le procès.
Procès du cadre rek, waaye ni mbir yi di demee la. Ousmane Sonko ak kam ak yelleefam yëpp dañ ko salfaañe. Avocat taxawalu ko, moom mu demul dikk, te ñëpp xam nañ ni bëggoon na teewee procès bi ngir mu défendre boppam.
Comparaître pour se défendre.
Juge bi moom dafa bañ lépp li nga xam ni élément la buy seetal Ousmane Sonko, bu ñu sukkandiko ci maître Soxna Kane.
Il faut regretter.
Clédor Sène ak Birahim Seck, ndax ñaar ñooñu bu ñu waxoon Mame Mbaye ay mbiram ay tàq suuf, ndax ay documents yu leer la ñu yor.
Mame Mbaye Niang sur le programme. Tellement il y a des documents qui ont été
Mame Mbaye Niang ak procureur bi ñoom def nañu appel. Avocat wu maire Ziguinchor bi di xamle ni nguur gi ba léegi mu ngi dox ngir seeni client bañ a nekk candidat ci présidentielle 2024 yi. Maître Bamba Cissé.
S'il est condamné en appel.
Buñ ko condamné woon rek 3 weer, maanaam ñu yokk benn weer ci luñ ko daan ni du mën a nekk candidat, wala boog ñu teg ko daan 200 000 ferme, cassation dëggal ko, loolu tamit du mën a nekk candidat. Moo tax mbir doy waar la.
On est dans une pente dangereuse.
Li ni mel sax a tax mënuñoo comprendre li tax dossier bi ñu koy paraxee.
Je voulais juste vous donner deux exemples.
Dossier Téliko, 2 avril 2021 la tàmbale ba le 18 avril 2023 bi la ñu war a délibéré. Barthélémy Dias moom waxi noppi, 10 at a ngi nii ba léegi kenn waxagul ci biram.
Presque 10 ans ou plus.
32 avocat Ousmane Sonko yi ñoom résultat yi nga xam ne mooy li ñu sotti ci Ousmane Sonko bi la ñuy xaarandi balaa ñuy wax ci lu jëm ci wàllum wérgu yaramam.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Ci mbiru Ousmane Sonko moomee, docteur El Hadj Mbagnick Ngom, doyen des juges, daka inculpé ni muy defee médecine du yoon, maanaam exercice illégal de la médecine, ba noppi nag entrave action de la justice. Waaye nag bàyyi nañ ko bàyyi ndëgëndiku bu ñu sukkandikoo ci avocat maître Moussa Sarr. Avocat bi nag nee na procureur li mu bëggoon mooy ñu place ko sous surveillance, daal di ka takkal lam woowe, waaye docteur bi dafa lànk, daal di ne moom dem kaso moo ko gënal takk lam bi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
16 nappkat yu Mboro teg nañu leen loxo, yóbbu leen ca tribunal bu Thiès. Loolee am ginnaaw jàmmarloo yu métti yu am seen digg nappkat yi nekk ca Kayar. Xeex wu métti woo xamante ni sax tax na ci benn nappkat daal di ci ñàkk bakkanam. Suñu ndaw la ca Tiwaawoon demoon na ca Mboro, Maguette Sow.
Ci tàcc yooyu nag la askan wu bëri wi teewoon fii ci commissariat bu Mboro tàggoo rek seen 16 nappkat li nga xamante ne jàpp nañ leen ci commissariat bi, leen yóbbu fële ca Thiès, ginnaaw rek coow li doxoon seen digg ak nappkatu Kayaar yi. Ñu xamle nag ne coow li ci atum 1975 ba léegi mu ngi fi. Bu ñu sukkandiko nag ci imaamu jàkka ji nekk ci géej gi, li mu xamle rek moo di mënuñu woon def leneen lu dul jàmmarloo ak ñoom, ndax nag waa Kayaar yi dañu leen fekk ba ci seen biiri kër.
Problème bi moom ni mu demee gis nañ ko ñun ñëpp, dañoo ko teg suñu ba suñu biir kër, xeex ak ñun, këpp suñu ñaari gaal, taal benn bi, rey ci benn nit. Ah mais lu ku la def loolu sa biir kër di nga riposté. Ñu yóbbu de, xaw ma Cees la leen yóbbu, xaw ma fan la leen yóbbu.
Doomam bokk ci ñi ñu jàpp, Maymuna Sène di présidente transformatrice yu Mboro sur Mer yi, xamle ne rek Jamono ji jàmm rek la ñu bëgg seen diggante ak Kayar. Moom nag di woo rek kilifa yi ñu wax ci mile mbir.
Kayar sequ ñoom dara lu dul jàmm ak salaam. Talal nañ leen loxo jàmm, ñu ñëw ñu jàmmoo mooy dëgg. Suñu doom yi ñuy jël nag yóbbu leen, nañ ñu dimbali. Wala kuréel yow laay waxal, dimbali ñu ngir Yàlla, suñu doom yi dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen dox suñu diggante Kayar. Suñu diggante Kayar metti na, tàng na, ñaaw na. Macky Sall waxal, waxal, Macky waxal.
Ci nappkat yi ñu jàpp nag ñuy fanaane ci Thiès, ñett ñi nag dañoo am ay gaañu gaañu, waaye nag kenn ci ñu doon amal xeex bi di wuyoo ci turu Lamine Niang, dimanche ba léegi kenn tegu ko bët, bu ñu sukkandikoo rek ci li naataangoom yi xamle. Tiwaawan, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Beneen askan wu mer bu futtu muy déndu di nekk ca.
Basketball nag, bu ñu ko waxtaanee, dañuy daal di dem ca Saly, ndax foofu démb ak léegi ña ngay amal foofu benn camp de détection bu NBA Academy Showcase Africa. Yëf yi nag, niki dimanche gi incha Allah lañu ko fas yéene jeexal. Lu tolloo ko 60 doomi aadama bawoo ci 26 réew yi nekk fi nii ci Afrique nag ñu ngay yëngatu ci loolu. La tax a jóg nag googule camp de détection moo di fexe ba ràññee si ay gune yi nga xamante ni xëy na dañu mën dem monnaie seen talent ci NBA. Dañ si daal di déglu Franck Traoré, moo di chargé opération NBA Africa. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng, di suñu jigéen mu ñu toogal foofu la ci diwaanu Mbour.
Pensons que c'est important dans tout ce que nous faisons en Afrique.
Dañu gis ne yoon la, waaye itam mbir mu am solo la ñu daal di jëmmal Afrique ci bile tàggat yaram, daal di fexe ba dajale mboole mbir mi nga xamante ne mooy tax ba ñi leen nga xamante ne dañuy jël xale yi di leen tàggat Europe wala feneen ak feneen, ñoom it ñu mën a ñëw Afrique daal di fi gis seen bopp, te bañ di def rek di bàyyi di jël xale yi di leen yóbbu Europe. War nañu mën a fexe ba xale yi itam gis seen bopp ci tàggat yaram fii ci Afrique. Loolu nag moo tax ñu daal di def lu ni mel, te gis ngeen équipe yi nga xamante ne ñoo fi nekk déjà rek, mbir la moo xamante ne daanaka réussi nañ ko. Am nañ fi lu ëpp 70 gune, am nañ équipe yoo xamante ne Mexique lañ jóge, yi la jóge Australie ak yeneen yoo xamante ne feneen ak feneen la ñu jóge. Am nañ fi itam académie boo xamante ne fii la bàyyeekoo ci Afrique, te dañoo am liggéey booloo daal di def suñu kéem kattan ba nga xamante ne sport bi di NBA dina mën a jëm ci kanam. Am nañ itam yaakaar ni dinañ am ndimbalu ko fédération sénégalaise bi. File nag niveau bi dafa kawe, nga bokk fi nga nekk koo xamante ne da nga mën lool.
C'est les meilleurs en fait de l'Afrique même qui sont ici.
Ba tey ci li jëm ci wàllu basketball, waxtaane assemblée générale bu fédération sénégalaise basketball, di assemblée générale élective. Yëf yi nag danañ ko amal 13 fan ci weeru mai, donte njëkkoon nañ ko jàpp ci 6 fan ba tey ci weeru mai. Gannaaw loole nag danañu xam maanaam mbir bu bees bi nga xamante ni danañ ko daal di taxawal ak itam que nar a doon njiit la, te jot nañu sax maître Babacar Ndiaye li daal di doon, ndax moom rek moo di candidat bu daal di déposé ngir wutu boppam ci boppam fédération sénégalaise bu basketball. Ba tey ci yoon googule, tey jii ñu ngi xamal ne ci bu jotee jëwriñ gi yor wàllu tàggat yaram bi di Yankhoba Diattara dana dalal association des anciens et anciennes basketteurs ngir waxtaane ak ñoom lii di doxalinu basket bi. Bu loolu weesoo, soxna Fama, ñu daal di waxtaane bi la yoon wàllu football, ndax démb si la ñu daal di tabb kii di Frank Lampard mu daal di doon manager intérimaire bu Chelsea fi leeg saison bi di daal di jeex. Moom nag gannaaw bu mu dellusee ci këram, ndax foofu la gën a kon bokk foofu la doone ko waxee noonu, moom mii di Frank Lampard, ci conférence de presse bi nga xam te ni mu ngi ko doon amal, daal na xam ne ni mbégteem daal di dellusiwaat ci équipe boobule. Waaye ñun dañoo daal di kon bokk samp benn laajte ci lu jëm ci taxawaay kii di Frank Lampard, rawatina ci place su góol yi, ndax foofee xam ngeen ni foofu la kii di Edouard Mendy daal di nekk di góolu équipe nationale bu Sénégal, di ko xëccoo nag place su góol bi ak doomu Espagne bi di Kepa Arrizabalaga. Ndax moom Edouard Mendy dana am chance ngir daal di delluwaat ca camp ya ci te njiitalu ki nga xam te moo di Frank Lampard? Loolu de Seydina Sine di daal di tontu ci micro Amadou Sabar Ba. Moom nag Seydina Sine ab consultant sportif la.
Loolu moom yaakaar naa moom carte ga moom daanaka depuis bi fa Potter nekk sax dañ ko restauré waat, te comme ki daal ñëwaat na moom mi ko remplacé, kon daal mën naa ne daal que carte daal jaxasoo waat na, ndax lépp dina bu Edouard Mendy wéree ba taxawaat diggante moom ak Kepa, Lampard mun na diggante moom, mun na jàpp ne Kepa bi nga xam ne moo doon góolu fan yii nag moom lay téye, wala mun joxaat Edouard Mendy chance am pour xam ndax mën na jotaat numéro bi mu yoroon 2 at ci ginnaaw. Waaye jamono ji ngeen daal ak coach bu bees moom automatiquement daal mooy carte gi daal dañ ko xaw a redistribuer pour xool, loolu moom c'est automatique.
Kon daal mën nañoo wax ne doomu Sénégal bi am nay chance.
Waaw, am na ay chance, am na ay chance. Loolu nag dina dépendre rek ndax ci Lampard bi nga xam ne moom leer na moom tamit bon war nañ ko juste pour intérim bi rek, ndax saison baa ngi jeex, ndax Lampard moom jaral na ko mu relancer waat Edouard Mendy, ko chance pour jéem a am yaakaar ne que dinañ delluwaat ci niveau bi mu yoroon 2021, wala ndax jàpp ne comme ça moom moo góor woon fa ci match yi mujj yi, est-ce que du mën na ko dénkaat Kaay rek question boobu naa dina teg waat ci table pour xam ndax day continuer ak li Potter defoon wala moom day indi moom li mu bëgg a def.
Voilà, mi ngi noonu. Bu loolu weesoo, soxna Fama, ñu daal di waxtaane ba tey wàllu football ak kii di Lamine Camara, doonoon ni joueur Génération Foot, doon itam champion d'Afrique ci CHAN bi ak CAN U20, daal doon sax meilleur joueur. Moom nag ma nga ca FC Metz. Ni ki démb nag la daal di kon boog amal ab Twitter, maanaam bind ci jumtukaay xarala yi ngir wane mbégteem, daal di door ci li nga xamante ni daal moo di ay premier pas am foofu la ci club boobu nga xamante ni moo di FC Metz. Wàllu football ba tey ci wàllu jigéen ñi ak Finalissima. Boo ko déggee nag moo di daanaka super coupe la bu ñu daal di kon bokk taxawal, première édition bi ñu ko doon amal ni ki démb foofule ci Wembley, di final bu doon dox ci diggante Angleterre di champion d'Europe ak Brésil, moom nga xamante ni moom moo di champion Amérique du Sud. Ñoom nag final googule kaka gañe nag mooy Angleterre gannaaw tir au but, donte nag ci temps réglementaire bi ñaari équipe yi dañoo defoon match nul Angleterre, waaye ci simili bu mujj ci temps additionnel bi le Brésil daal di égaliser, ñu mujj dem kon bokk ci série tir au but si la ko Angleterre daal di.